Jox Pambaay mu def ci poosam, nga teral géwal yi ñu doog a avancé. Looloy dëgg, ndax bis su tuuti borom lay tollool. Waaw.
Aca.
Dañoo bëgg Ngunda ak suñu papa Ndiaw ñu ñëw nii. Waaw.
Allo, allo, allo.
Tey jii Serigne Mbaye, Ngunda mi xam nga ko, champion. Suñu papa Ndiaw Sarr.
Waa booy Waa booy, may ñu ñu way nag.
Tey bisu tey bii dañ leen ciy décoré ndax seen liggéey bu rafet ci làmb.
Grand combat kese moo ci des, te nga noo may ñu way nag.
ETDR di leen gërëm ak seen diggante ak kañ ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni nekk nañ ko ak nekkit bu rafet.
May ñu ñu way nag. Noonu du àddina de, may ñu ñu way. Ci lamb ji nga nu fekk grand combat kese moo ci des, may ñu ñu way.
Yàlla sunu borom dogal décoration yi nga xamante ne leen koy décorer day ay mbir yoo xamante ne mi ngi ci tailleur ba te pareegut.
Allo, allo.
Te kañ ne moom la ñuy tabaskee bu neexee Yàlla.
Waaw.
Waaye décoration bi bisu tay bii la te kontaan nañu ci yéen. Yàlla na Yàlla fay leen. Ñu ngi leen di jaajëfal Ngunda ak sunu papa Ngañ. Jërë ngeen jëf. Merci.
Père Ngunda.
Ndeysaan Père Pala.
Waaw. Ñu ngi fi ak Diop 2.
Loolu mooy présentation bi, waaw.
Ma jox la Diop 2 nga wax ak moom.
Waaw, ba tey bisimilah.
Diop, ñu ngi lay nuyu.
Père Pala, ñu ngi lay fay, di sant Yàlla, di julli si Yonent bi sang-sang, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa Yëmbal gi ma jógee, benn bara Kër Massar, Malika, ñàkk ñàkkarob Tivaouane Peulh. Xam nga di féliciter suñu frère Bouba. Tey nag bu ñëwee si stade bi, Yàlla ak moom moo tax. Si ndam li mu jógee ñu koy féliciter, di ko ñaanal ndam li jikko ay ndam yu bëri topp ci. Waaw, Père Pala, il est temps Yëmbal tey làmbu, ndax instant bi ñun dañoo sonn, barke Alxuraanu Karim. Dañoo war a doon làmb, làmb dañ see war a doon dara. Làmb dañoo war a dégg Yëmbal fépp foo dégg Yëmbal rek xam ne ñun ñoo tey Yëmbal, parce que suñu mag général Malika mu ngi fi, armée ay ñoom Bulldozer, ñoom Boy Malika, ñoom Diop 1, xam nga ñoom Momar Tall, ñoo ñooy suñuy mag, ñun ñooy seen rek. Te instant bi il est temps ñun ñu yëgati turu Yëmbal yóbbu ko fu sori. Loolu moo nekk suñu objectif si làmb. Loolu dong la te ñu ngi ñaanal tamit ñëpp am jàmm.
Thier dafa mel ni am na loo ko bëgg a laaj.
Waaw, Diop 2.
Bépp supporter Diop 2, supporter Bouba ak supporter ñëpp boo xam ne ñëw na fi rek, ñibbi si jàmm, ñi ñëw si jàmm, ñibbi si jàmm. Ñu ngi ñaanal nag waa Yëmbal ñëpp jàmm, mbëri am combat ñëpp Yàlla may leen ndam. Di kontaan ci ñëpp.
Mais Diop 2. Diop, li ma lay laaj mooy da ngaa bëre daan, coow li bari.
Ah.
Lan la, fan la Diop 2 jëm?
Nee na da ngaa bëre daan, coow li bari, foo jëm?
Waaw, fi ma jëm loolu si kanam rek, si kanam laa jëm. Xam nga déglu sama staff, déglu sama ménageur Matar Ndiaye. Waaw, ku ma laa ma booleel nag, ta ngay sama naataango, ta ngay sama adversaire potentiel, incha allah dinaa la jël bëre yow bu neexee Yàlla suñu borom.
Gars yi ñu ngi coow sa diggante.
Thier de, Thier dégg nga li mu wax.
Waaw.
Ah.
Gars yi ñu ngi coow sa diggante ak Mor Kankang, sa diggante ak Daouda Fall.
Waaw, gars yi instant yi di nga Diop 2 moom mun naa ne làmb ñëpp mën lañ bëgg a bëreel, mais loolu mënul nekk, ñëpp mënuñoo bëree ak man.
Waaw.
Ñii dañuy bëree ak man, ñee bëree ñee rek, làmb noonu la. Waaw, parce que interview boo gis ñu dugal ko si làmb sax, Diop 2 force ñu dugal ko si, mais xëy na tamit làmb moo mel noonu, làmb moo baaxoo noonu. Waaw, incha allah ku ma làmb boole rek dinaa bëre Yàlla.
Mais Diop 2 ñàkkul ne am na ku nekk ci xelam.
Dégg ma?
Ma ne Diop 2.
Mu ne ndax am na ko ne sa xel.
Non, man grand yi rek, ñi nga xam ñoo nekk sama kanam, ñoo ma jiitu si làmb rek. Non, jarul may lim, mais grand yi rek laa bëgg a bëreel daal, ñi nga xamante ne ñoo ma féete kaw laa bëgg a bëreel.
Waaw. Ah, kontaan na ci yow.
Waaw, merci beaucoup,
Jaajëf.
Jërëjëf Diop.
merci beaucoup.
Merci.
Merci.
Kooku mooy Diop 2, le grand champion. Mais Cheikh Mbacké Niang, maa ngi koy nuyu. Doomu ndeyu Fallou Ndiaye nekk ci groupe WhatsApp Ndiaye production bi.
Xale ngi nii boo xam ne ñu ngi lay nuyu.
Waaw père, maa ngi lay jaar ale bëggee bu baax a baax di nuyu.
Mais dañ laa gëj a gis.
Waaw, instant bi daa am ci lu ma nekkoon, mais ñëw naa depuis ma bëre teg soog daan ko après xam na. Waaw, léegi am naa combat nag waaw.
Yow kan la?
Man ak boîte vocale la le 20 juillet incha allah rabi, kii moo si sëñ Modou Niang, ah grand combat la nag.
Looy wax waa Pikine?
Waaw, waa Pikine nag di leen woo ci combat bi nag, di leen woo nag ñu mobiliser bu baax a baax. Man dama bokk ci làmb, dama daan ay ndaanaan, daan ay Caatu Daouda Fall, daan ñëpp, booy yu bëri maa leen daan.
Waaye yokkal ma di waay.
Ah, daan nga Caatu Daawda Fall.
Maa ko yóbbu top 5, dama ko duma daan ko, xam nga doo tuuti pare mu daanu, daan raan Jóob yóbbu ko top 5.
Waaw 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 waaw.
Gis nga xale bi champion la.
Waaw père, champion la.
Kii làmb da ko war a génne mu génn.
Ndeysaan.
Champion bu mag a ngi nii.
Ndeysaan.
Waaw, di ci woo nag waa Pikine bu baax, yow père maa ngi la ci woo, di ci woo nag Mbay, di ci woo Burxaan sama xarit, xam nga.
Jaajëf. Jaajëf.
Waaw, di woo bépp doomu Pikine, maa ngi koy woo ci journée boobu mu jàpp si bu baax a baax. Di ñaanal tamit mbëru Pikine yi am combat, ku ci mel ni Ama Baldé, ku ci mel ni Zokop, xam nga Pokola, gars yi am combat ñëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla Yàlla may ndam.
Waaw. Ndeysaan.
Waaw, di woo waa Pikine bu baax a baax. Waaw, di nuyu ñëpp, loolu laa doon wax.
Jaajëf.
Waa Ndiassane Tyr maa ngi leen di woo ci combat bi ñu jàpp si.
Jaajëf.
Ginnaaw raay waalo waalo yëpp, waa Diourbel xojul ñëpp, bàyyi ma kenn.
Jaajëf.
Père maa ngi lay bëgg.
Merci père. Jaajëf.
Jërëjëf.
Am na solo Albourakh, ñëwal mu gaaw balaa nga na combat bi.
Petit promoteur, petit bateau grand gal.
Ah.
Petit bateau grand kal petit promoteur.
Waaw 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 waaw.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Petit production.
Waaw.
Borom la 7 juillet.
Waaw papa, nuyu naa la.
Moo tëgg.
Papa Pala. Di nuyu Thier borom daaru ma fekk.
Waaw, ñu lay fay.
Waaw borom daaru.
Waaw.
Ñun dañoo bokk ci làmb.
Waaw.
Dama bëggoon sax nga sàcc ma en direct tuuti ma wax ak sama supporter yi.
Waaw. Waaw waaw waaw. Ata waaw, ñëwal waaw, waxal waaw.
Borom daaru, ñun dañoo bokk ci làmb.
Waaw.
Borom daaru, gars yi dañ ma war a jël man Ambroise.
Gars yi comme kan ak kan?
Doomu Pikine laa, gars yi dañ ma war a jël. Borom daaru, Buuba mi léegi jóge fii ci plateau bi, maa ngi moom grand combat lu neex la.
Yaa Buuba combat bu neex la.
Barke sëñ Bamba, lu jaadu la.
Pare nga pour bëre ak moom?
Déggoo lu ma la wax, suba suba buñ ma joxee avance ma fanaanoo ak moom léegi léegi.
Ah.
Wallahi père.
Ndeysaan.
Damal ne Boy Sey 2 mi ku mujjee bëreel.
Waaw.
Anaconda.
Waaw.
Na ñëw ñu bëre ma ak moom.
Yaa ak moom.
Lamb daf ñoo boole.
Yaa ak Anaconda.
Maak Anaconda lamb bu neex la.
Jaajëf.
Papa man dama bokk ci lamb, man lu may dugal booy duñ ko dugal.
Dëgg la.
Eh booy nañu arrêté.
Ndeysaan.
Man dama bokk ci lamb. Gars yi nañu ma jàppale jël ma.
Bëgg naa ci yow.
Doomu Pikine laa. Boy Sey 2. Anaconda mu mujjee bëre, Anaconda na ñëw ñu bëre.
Ndeysaan.
Anaconda bu parcelle na ñëw ñu bëre.
Ndeysaan.
Buuba mii daan sox bu ndaw na ñëw ñu bëre. Samay nawle lañ ci lamb ñoom ñëpp.
Jaajëf, bëgg naa ci yow.
Di nuyu déranger bu ma àndal.
Jaajëf. Kooku mooy ndeysaan, kooku mooy Ambroise. Waaye Boy Seye 2, maa ngi lay siyaar.
Maa lay delloo ziar bu baax a baax.
Ba yaa ngi ci
Grand combat bi ñoo fi indi.
Grand combat bi.
Double Moteur. Suma adversaire de taille lañ.
Ah.
Ku daanu bëgguma la. Ku daan nañ ma ko jox ma lekk ko.
Ku daanu bëggoo.
Déggoo ma ne la ku daanu bëgguma ko. Ku daan nañ ma ko jox ma lekk ko.
Eh. Ba lekk Waaw.
Gaynde Kër Massar gi. Bilal Diatta maire Kër Massar père.
Ndeysaan.
Ku ñeme dañ laa téye moo ma yónni yaa xam te ma roi des arènes la ma laaj te dama koy jëli. Barke Serigne Bamba Mbacké. Nañ ma jox ñii ñaar ñii ku si daan nañ ma ko jox ma sàqami la père.
Waaw.
35 secondes. Barke Serigne Mbacké.
Inshallah.
Merci.
Mi ngi noonu. Waaye organe bu far bu jar. Ma ne ko organe bu far bu jar. Organe bu far bu jar. Maa ngi koy nuyu di ko siyaar. Foofee ca groupe Fallou Ndiaye production bi. Maa ngi koy nuyu baax a baax di ko siyaar moom organe. Waaye di nuyu Cheikh Mbacke Niang. Maa ngi koy jaajëfal baax a baax. Ñu ci grand combat bi. Dox ci diggante Double Moteur nekk Rebeuss.
Ñaari question rek.
Am nga gan nag muy Omaro Gueye, ma bàyyi la ak moom Père Pala.
Waaw, maa lay nuyu bu baax.
Jërëjëf père.
Di am contentement. Di wax ne bis bii ñu la tuddee yàlla na nekk téeméeri bis, ndax da nga koo mérito, liggéey ko ci réew mi. Li nga def tey gisaguma parrain bu ko def. Ñu jub tabaski ñu tuddee la bis, nga ñëw indi xar mu jar 500 000 tegal ko ñaari mbër yi, loolu 1 million, loolu rëy na. Kon nag fiñ la doon xaar ñëw nga fa, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf Père Pala, maa ngi lay fay di la ziar di la bëggee di la jox sa wàccuwaay.
Waaw.
Tey kontaan ci yow, suma papa nga, suma xarit nga.
Waaw.
Lamb ji yaa ko jaay. Ba mu dooree ba tey yaa ngi ci wax lu baax, di ci def liggéey bu am solo. Maa ngi yëg lépp, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, di la ñaanal Yàlla guddal sa fan te wéral say cër bu baax a baax. Maa ngi gërëm nag askanu Sénégal ku lim juum. Omaro bu Sénégal la, Omaro bu Cheikh Béthio la, Omaro bu Wally Seck la, Omaro bu la jeunesse sénégalaise la. Maa ngi am kontaan ci ñëpp, aw ma seen fay. Maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant, di gërëm suma parrain, suma baay, suma xarit Mactar Diop suba teel. Ma jàppale la ci làmb ji, sonn na ci, def na ci alalam, def na ci dooleem, def na ci léppam. Maa ngi ko ñaanal mu mucc te wér, Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram. Waaye maa ngi nuyu bu baax a baax Seydina, di suma grand frère, di suma xarit, moo fi teewal suma papa Elimane Lam. Baye Góora moo fi teewal sama sëriñ, Sëriñ Saliou Seydina Thioune. Waaye saa Touba, sama sëriñ, sama xarit, jóge ba Touba ñëw teew, aw ma fayam. Baye Zal moo fi teewal son excellence président Wally Ballago Seck. Maa ngi ko ñaanal Yàlla guddal fanam te wéral.
Mais sa diggante Kandji?
Sama diggante Kandji diggante bu yàgg la, ndax diggante bu xasee ba def 15 at rek du tey. Maag Kandji dañu yàgg, def nañu 15 ans. Bi mu jàppee ba léegi bàyyiwul. Père Pala.
Waaw.
Bii mooy sama septième drapeau. Suma soofu lamb benn ba ñaar ba yàgg juróom-ñaar.
Laay.
Bii mooy sama septième drapeau, waaye mooy sama ñaareelu drapeau ci Kandji. Ñeenti promoteur tuddee nañ ma juróom-ñaari drapeau yu wuute.
Laay laay la la.
Aw ma fayu làmb. Loolu li muy wane mooy dama bokk ci làmb. Li muy wane mooy làmb daf ma safoo, làmb daf ma tiitaroo, waaye làmb dafa am ci man cër te yëg naa ko. Père Pala daal sa xol sedd na.
Waaw.
Dama lay bàyyi nga doxal.
Ñu waajal grand combat bi incha allah.
Kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf père.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci.
Bu baax, siyaar naa la.
Mais maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Looy wax?
Waaw, sant Yàlla bu baax rek, di wax ni ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di ñaanal suñuy waajur ñi tëddoo, ñi nga xam ne ñu ngi fi ñoom ñëpp. Di wax ni tak tey bis bu neex la may Kandji production, borom ETDR, président directeur général ETDR. Di la nuyu père bu baax, di nuyu waa presse bi ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi fi. Di wax ne nag Omaro sama rakk moom laa gunge, muy sama rakk boo xam ne yàgg nañ loolu, mu woo ma ne ma kaay gunge ma, ma koy gunge si. Kontaan nañ bu baax a baax, ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Jaajëf. Jox ma grand combat bi bu gaaw. Jox ma grand combat bu gaaw.
Jërëjëf, yaa ngi toog ak Sa Touba.
Sa Touba mu gaaw.
Sa Touba, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay delloo ziar Père Pala, di la ñaanal jàmm, di nuyu Thier, di ñaanal promoteur bi nga xam ne moo tëgg bis bi muy Kandji production, di ko ñaanal Yàlla ci barke borom Daaru Rahman mi mu yaakaar. Yàlla na ko Yàlla taxaw sàmm ko. Nit ku baax la, nit ku am kóllëre la, ku reconnaissant la. Yàlla na ko Yàlla taxaw te taxawu leen yéen ci barke Seydina Mohamed. Comme que grand combat baa ngi daw, nañ leen bàyyi ngeen suivre ko.
Mais fii làmb toll nag.
Waaw, wax dëgg Yàlla, lamb mi ngi avancé bu baax a baax. Lamb mi ngi Lamb mi ngi avancé.
Jërëjëf Père Pala. Arbitre sifflé na combat bi. Double
Moteur ba dem na.
Ak Modou bu Yoff.
Ña ngay lewtoo.
Ñoom ñaar ñi ngi ci biir géew bi di lewtoo.
Ñi ngi demee wet.
Waaw, ñi ngi demee wet ñoom ñaar. Double Moteur ma ginnaaw. Modou lañ jàkkaar lool. Yemook dimanche 9 juin 2024 fii ci arène nationale. Kan moo ko tëgg? ETDR Events, ETDR Events production.
Ñu ngi doog a Wet de.
Ñoom ñaar ñi ngi lewtoo.
Ndaw combat bu gaaw.
Combat bi gam naan mu gaaw, Père Pala. Ndeysaan.
Moo ni mu taxawee dafa mel ni dafa bëgg a dem.
Ndeysaan. Ñoom ñaar ñi ngi lewtoo.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Ak Modou. Modou jóge ci victoire diggante ak Dame Sène la woon.
20h43 la arbitre sifflé.
43 minutes, waaw. Double Moteur jóge ci match nul diggante ak Coens, fii la xewe woon. Waaye ñu ngi nuyu baax a baax Xaadim Jaxate bu Double Moteur, di nuyu waa Rebeuss bi yëpp. Ndeysaan, Modou bu Yoff, di nuyu Bassir Kouyaté, Assane bu armée, ñu ngi lay siyaar. Modou ngi replié.
Ah, Modou dafa mel ni dafa bëgg a nax.
Da ko bëggoon nax, may na tey.
Ah, dafa mel ni lu ko ñemewul.
Double na tey, ki muy bëre ndaanaan la. Ba pare day fiir moom Modou. Na bàyyi xel loolu. Damante baaraam ñoom ñaar. Modou moom lañ jàkkaar lool. Même na mais demul moom Double Moteur. Ñoom ñaar ñi ngi leetoo.
Mais combat bi dafa mel ni Modou dafa bàyyi combat bi.
Waaw.
Ak Double Moteur.
Mais li ma gis perte ci combat bi.
Waaw, dafa ko bàyyi combat bi.
Bu diiree du arrangé ki nga xam ne mooy Double Moteur.
Waaw.
Taxawaay bi ma gis nii, bu diiree baaxul ci Double Moteur. Moo tax muy accéléré combat bi, jël na ko. Day jeex, day jeex wala day jeex wala takk na ko.
Jël na ko.
Ñoom ñaar.
Rëcc na.
Modou jël na tànk bi, Double Moteur
Rëcc na.
Bal na ko ci kaw. Double la ngi door. Double Moteur ak Modou. Modou jàpp na ci ngemb li.
Modou téye na fu sori.
Waaye Double Moteur jàppul ci ngemb bi, ngay door bëgg mu sigi.
Ah, rëcc na.
Ma ngay liggéey. Jël na ko, xaar na ba Plaqué, tour na ko.
baaxul. Baaxul.
Da koy war nombo.
Baaxul.
Xew jëm nañ suñu Jàpp na ko, takk na ko.
Ah, jëlaat na ko.
Day jeex wala Daan na ko.
Takk na ko.
Laay laay la Modou bu Yoff daan na Double Moteur.
Modou daan na ko jël bu rëy. Ah.
Modou bu Yoff daan na Double Moteur.
Jël bu rëy.
Daan na ko jël bu rëy.
Da koo jël taf ko wénko.
Da koy bit wiir ko.
Sa Touba. noo gisee lamb ji?
Modou bu Yoff. Dafa dina exploit.
La vraiment bëri nañ ko
Daan na Modou, daan na Double Moteur.
Ku na xam ne ne Modou mëninam la indi.
Double Moteur daanu na.
Saa yu jàppee day def action.
Double Moteur daanu na.
Ci biir bërëb bi.
Modou lu xew?
Bàyyi Modou mi ngi koy yegg.
Modou lu xew? Daan na mais dafa tëdd de.
Koy yegg parce que
Indi na xam-xam, indi na doole.
Nee na gisul dara moom Modou.
Indi na xam-xam, indi na doole.
Ndeysaan.
Double Moteur tey li waroon a bëre lu ci bëree bëri.
Oh, Double Moteur lamba ngi noonu.
Tey lii ko Modou def nii tey moom la ko waroon def.
Double Moteur li mooy lamb.
Nit ak maninam da nga ko koy bàyyee. Modou dafa indi maninam, bàyyiwu ci dara. Double Moteur tey moom itam dafa waroon chercher bërëb bi te bañ a chercher xeex bi. Mais dafa concentré wu jàpp ba pare continuer di dóor. Biñ jàppantee ñoom ñaar daa waroon a wut fu mu jàpp. Bu ko defee ci biir bërëb bi moom dana ci mën a am avantage.
Moom soo bu raskas maa ngi lay siyaar.
Mais comme que kee lee forum la, bu jàppee day féete suuf.
Te daf cee am ay mëni. Mu jàpp la féete suuf, nga bàyyi ko sa biir intérieur ba pare, moom mu continuer di def action, yow nga continuer di dóor. Moom moo lay gën a nekk ci biir combat bi.
Dëgg la.
Loolu moo bokk na ci li ko gën a sonal. Mais nag lamb nii la. Lamb chaque jour bis bi nga gën a fonk moom ngay ñàkk. Tey Double Moteur li mu war a def lépp def na ko, mais Yàlla moo nanguwul. Te Yàlla kenn du xëccoog moom. Na delloo si waat xelam ci Yàlla te xam ne Yàlla rabbi samawaat rek moo fi nekk. Mooy xool lu ko nekk ci tey mujj la Yàlla àndal jox ko ndam, na ko sante Yàlla, beneen yoon Yàlla defal ko jàmm ci barke Seydina Mohamed. Modja itam di ko encouragé bu baax, di ko félicité, di ko ñaanal Yàlla ndax ay ndamam yokk parce que.
Recevoir démb ñu ngi lay ziar bu baax.
Waa sant nañ ci bu baax a baax nag, ndax démb dama dem kër Sëñ Muntaxa, ku tedd ki recevoir ma, ñaanal ma. Wax dëgg Yàlla li ma gën a marqué ci wax.